1er janvier 2024. Palado mise 1 million de francs CFA. Waaw, champion yaa ngi noonu di dugg ci benn par benn. Ca beneen daanaan ngi noonu ci poids léger yi. Ca ba tey gars yi, entre deux lutteurs. Waaw, fii ci Palado lay xewe ndeysaan. Tout droit entre deux lutteurs. Djidjack la, Djidjack Sall Farabougou. Abraham Rosso Farabougou. Alaaji Welo. Moussa Sarr Mbine Gana alias Olympique. Waaw, Moustapha Pogba sa mbër baa ngi noonu. Aca Zambala bu Kongoli. Waaw, moo ngay saraxe ndeysaan, biscuit la indi.
Moussa ngay wër. Entrée des lutteurs, kooku Sary Ndiago la, Mbaye Diouf Kër Mari. Waaw, Sary Ndiago, Mbaye Diouf. Waaw, Mbaye Diouf Kër Mari, Sary Ndiago fait son entrée ici à Palado. Loolu ci poids léger yi lay doon. Mbaru Malick Faye baa ngi noonu, Mbaye Diouf. Waaw, Sary Ndiago naa la keroog le 29 décembre 2023 moo jël poids léger yi foofu ci Galagé. Waaw, Sary Ndiago wala nga ne Mbaye Kër Mari. Ndeysaan, car macha Allah, xale bi mën na mbër. Waaw, laf cat. Waaw, ndeysaan, la série de Mbine Mari Gandiaye. Malick Faye sa mbër baa ngi noonu. Waaw, Mbaye Diouf, Mor Ndiaye. Faye les Denis Kor Mari ñëwul wala gisaguma ko moom ci poids léger. Domino Jolof. Waaw, jël bëri na, Domino daan na Omar Sène. Waaw. Mor Ndiaye faqat na ko, wër na ko ndombo. Mor Ndiaye Ngoundiane, Sary Ndiago, Mor wër na ko ndombo. Mor Ndiaye, Sary Ndiago. Waaw, bëri leen. Waaw, Mor Ndiaye, Sary Ndiago, Mor wër na ko ndombo. Aca, Mor Ndiaye, Sary Ndiago, Mor wër na ko ndombo. Mor na ko fàqat mu rëpp, mu daw wër ko ndombo. Jeexagul de. Waaw, ba tey jeexagul de, ma ngi sa wër ndombo ba. Kay nañ penalty lamb la, ndax da koy dugalam déet. Mor Ndiaye Ngoundiane, Sary Ndiago Kër Mari. Waaw, Mor ak Mbaye Diouf, wër ndombo ba yàgg na. Mor daf ko bëgg a béy. Sary Ndiago ngay bañ. Waaw, yàgg na, dara emagul. Waaw, ndeysaan, loolu entraînement moo koy maye. Sary Ndiago en mauvaise posture wala en mauvaise position. Damay ragal temps bi jeex si woon na mu te dara du xew. Eh Mor, li ngay def wóorul. Bu ci génne. Eh Mor, waaw, jeex na. Mor Ndiaye Ngoundiane daan na Sary Ndiago. Jaraaf Ngidine, Alaaji Welor. Eh.
Alaaji prise na Jaraaf, Alaaji ak Jaraaf, Alaaji war na ko ndombo, Jaraaf dindiwaat na ko. La ilaha illallah. Aca Général Guy, maa ngi lay nuyu di la ziar, borom Sandiara ndeysaan. Mor Ndiaye Ngoundiane daan na Mbaye Diouf Sary Ndiago Kër Mari. Jaraaf Ngidine, El Hadji Walor, Olympique bu Djidjack Sall. Waaw, ana fan sa ordinateur yi ndeysaan, ale ordinateur yal médaille ka Alaaji Welor, Jaraaf Ngidine ndeysaan, Olympique Djidjack, seen combat ba tey dara xewagul. Roog Som Farabougou ak adversaire am. Djidjack, Olympique Djidjack faaxat na ko wala Olympique faaxat na ko mu jógaat. Day jàll ci kaw Djidjack Saloum. Roog Som Farabougou adversaire am. Waaw, Roog Som Farabougou daan na adversaire am. Waaw, avertissement pour Alaaji Welor. Alaaji Welor. Waaw, daf koy génne. Jaraaf Ngidine, Alaaji Welor. Alaaji, ragal naa nga jëlaat avertissement wala arbitre lay mayaat chance. Avertissement pour Alaaji, am na trois avertissement, dañ koy disqualifié. Jaraaf Ngidine jàll na ci kaw Alaaji Welor. Zambala Kongoli gaaw na ah ordi. Waaw, entrée de Ngor Niakh, Ngor Niakh le champion d'Afrique. Waaw, Ngor Niakh le champion d'Afrique ndeysaan, mooy sampu béjjén foofu ci Palado. Waaw, 31 décembre 2023 wala 1er janvier 2024. Grand Cheikh Faye ndeysaan, Modou Senghor Sika Mbaye ba, Ngor Niakh alias Machine de Mbel Sob, l'enfant chéri de Mbel Sob et Farabougou. Waaw, Ngor Niakh ngi noonu sama gaay yi de, mu ngi sa débat di be Senghor, ñeenti xible yi lay dem. Waaw, Ngor Niakh fait son entrée ici à Palado. Aca 100% Général TV, Ngor Niakh samp na béjjén fii ci Palado poids lourd. Aca Ngor a ngi noonu ba tey. Waaw, Modou Senghor a ngi noonu, sama grand Cheikh Faye borom Mbel Sob ñoo koy indi.
Mor, waaw, Moussa Sarr Olympique Mbine Gana daan na Mor Ndiaye. Waaw, première quart de finale poids léger ba jeex na. Olympique Mbine Gana daan na Mor Ndiaye Ngoundiane. Aca, deuxième quart de finale baa ngi noonu. Deuxième quart de finale poids léger, diggante Jaraaf Ngidine ak Domino bu Jolof. Jaraaf Ngidine daan na Domino bu Jolof, vite fait bien fait. Waaw. Famara Sarr Fambuda. Waaw, Fambuda Bassoul fait son entrée ici à Palado le 31 décembre 2023, wala ma ne le 1er janvier 2024. L'entrée de Fambuda Bassoul. Le Samo de Bassoul à Palado. Te 100% Général TV, Fambuda Bassoul sampu de béjjén fii ci Palado si poids lourd. Waaw, l'entrée de Fambuda Bassoul à Palado. Waaw, Fambuda Bassoul le Samo. Aca, troisième quart de finale baa ngi noonu, diggante Zambala bu Kongoli ak Robson bu Farabougou. Waaw, Zambala en rouge, Robson Farabougou en jaune. Troisième quart de finale poids léger lambu Palado. Aca, waa sunu lambu leen en synchronisation. Aca, waa sunu lambu ndeysaan, he Zambala, Robson Farabougou, troisième quart de finale poids léger. Zambala bu Kongoli, Robson bu Farabougou, muy troisième quart de finale poids léger bi fii ci Palado. Sunu lambu en synchronisation avec waa Général TV 100%. Zambala Kongoli, waaw, jël na ko, daan na ko. Zambala daan na Robson Farabougou. Waaw, première demi-finale poids léger. Waaw, ndeysaan, fii ci Palado, diggante Olympique bu Moussa Sarr ak ki nga xam ne mooy Gaskel Junior. Waaw, Olympique moo ñu woon ginnaaw noonu, Gaskel moom lañ jàkkaarlool, première demi-finale poids léger. Waaw, fii lay xewee fii ci Palado. Aca, 100% Général TV, première demi-finale poids léger, diggante Gaskel Junior ak Olympique bu. Waaw, ma ne ndax lambu ji dina am poids lourd?
2 heures moins 2 minutes. Ñaari mbër poids lourd lañu amagum, Ngor Niakh ak Fambuda Bassoul. Ñoom ci première demi-finale poids léger, diggante Moussa Sow Sarr ak Gaskel Junior. Première demi-finale wala deuxième demi-finale war a dox ci diggante Jaraaf Faye Ngidine contre Zambala Kongoli. Ndeysaan, le grand champion ordinateur moo doon def démonstration, le champion d'Afrique invité la ci lamb ji. Eh, Moussa faqat na ko, Moussa jël na Gaskel. Waaw, jeex na. Moussa Sarr Olympique bu daan na Gaskel. Moussa se qualifie en finale. Poids léger, Zambala Kongoli, Jaraaf Ngidine. Waaw, Zambala en rouge, Jaraaf en noir. Jaraaf bu Ngidine. Moussa Dione bu Sosokh, maa ngi lay nuyu di la ziar. Babacar Faye Ngidine, maa ngi lay ziar. Djidjack Faye Ngidine, maa ngi leen nuyu di leen ziar ndeysaan. Waaw. Aca, deuxième demi-finale poids léger, Jaraaf Ngidine, Zambala Kongoli. Moussa Dione bu Sosokh, maa ngi lay nuyu di la ziar. Babacar Faye Ngidine, ndeysaan, du ma leen fàtte. Djidjack Faye, ñooñu samay frère lañ depuis Ngidine. Waaw. Waaw, di nuyuwaale en passage le grand champion Ndiago Ngidine. Zambala, Jaraaf ñoom ca demi-finale ba. Ku daan da ngay fekk ki xam ne mooy Moussa Mbine Gana. Arbitre. Zambala Kongoli daan na Jaraaf bu Ngidine. Waaw, Zambala mbaru Mbaat Ndour bi daan na Jaraaf bu Ngidine. Waaw, koni Zambala. Baa ngi noonu diggante Zambala bu Kongoli ak Olympique Moussa Sarr Buj. Waaw, Olympique Moussa Sarr moo daan Gaskel Junior demi-finale bi. Deuxième demi-finale, Zambala Kongoli daan Jaraaf bu Ngidine. Waaw, final poids léger baa ngi noonu diggante Olympique Buj, Moussa Sarr Mbine Gana contre Abdoulaye Gorgui Ngom de Kongoli alias Zambala. Moustapha Ba wala Moustapha Pogba, ndeysaan, Moustapha Pogba, maa ngi lay ziar depuis Mbine Gana. Mbandour Kongoli, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Final baa ngi noonu, final poids léger Palado, 31 décembre 2023 wala 1er janvier 2024. Il fait 2 heures, 2 heures du matin 16 minutes. Waaw, final poids léger, Olympique Buj, Zambala Kongoli. Waaw, Moussa Zambala, Moussa daw na jël ko, Zambala génne ko. Waaw, Zambala ak Bass wala Zambala ak Olympique. Waaw, woy ba ma yóbbaale ma ne Zambala ak Bass, Zambala bu Kongoli, Olympique Buj.
Waaw, ñaari mbër yi ndeysaan. Olympique benn loxo ba jàpp, beneen loxo ba jàppagul. Da ko bëgg a lonk ndeysaan. Waaw, waaye Zambala ngi bañ. Zambala bu Kongoli, Olympique bu. Waaw, Moussa ak Olympique wala Moussa Olympique ak Zambala. Ndeysaan, Moussa ndengeñ na ko ci suuf. Waaw, diggante Ndiol ak Ndama. Olympique en bleu, Zambala Kongoli en rouge. Waaw, Olympique ak Zambala, Olympique moo jàpp. Waaw, Zambala éliminé benn loxo ba. Ndeysaan, looloo gën a wóor. Zambala Kongoli, Olympique. Ndeysaan, door tànk, tegal 16. Waaw, day jeex, jeex na. Moussa Sow Sarr, Olympique bu jël na poids léger ci kaw Zambala bu Kongoli. Waaw, 31 décembre 2023 la nga ne le 1er janvier 2024. Bonne et heureuse année. Moustapha Pogba, sa mbër ba jël na lambu ji. Waaw, jël na ko ci kaw mbëru Mat Ndour.